Lat Diop.
Ministre des sports.
Waaw, daa am benn mbër boo xam ne daal, bu ma sukkandikoo ci li xew, mbër mi da koo sosal. Waaw, xaw ma nag dañ koo wax loo wala dañoo saraxe mbër mi. Xam naa bu jàllee internet yi wala yéen a may wax kan mooy victime bi. Mbër mi bu yàggul waa ji jox ga am na promoteur bu ko joxoon ab avance, mu daw bàyyi fi avance ba ni day liggéeyi. Ab mbër la boo xam daal moom wax ji bari na lool. Fan it génnoon na fi daan ni daal bu leen dof, Amadou Ba mooy mbër mu baax mi, candidat bu baax bi, nañ ko jàppale, nañ ko woteel ak lu mu ci mën a doon daal. Ma nga ca kaan ba bi yoon am na lu mu waxal Lat Diop ni jox na ko ña dem ca kii ba kaan ba, ñu déglu ko dellu si waat.
Waaye gars yi, dama dem ci supporteru Casa yi, ñuy gërëm Lat Diop, di wax lu nekk, ku ne di wax sa avis. Ñu gërëm Lat Diop ne li ñu leen defal ren kenn mësu leen koo defal ci àddina. Ma dem ci supporteru Lébu gi, même chose, ñu ne ma Ketchup mësuñ ñoo defal lu mel nii ren. Benn, boole nañ ñu ñu nekk benn ba pare, ñaar, jox nañ ñu lu doy sëkk, ñu indi ko fii biir Côte d'Ivoire. Ma jóge fa dem ci supporteru 12e gaynde yi, ñu wax a wax a wax a wax a wax ba ma jàpp sama bopp bi, yaakaar ni lii kenn mësu ko gis. Ndekete yoo kenn mësuta gis lu mel nii. Waa 12e gaynde, waa Ale Casa, waa Lébu gi, supporter yooyu yëpp bég ba ci ki nga xam ni mooy Adama Ngom dëkk Géejawaay, ñu may ko ay nit ñu bari mu ñëw pour supporter yooyu. Ñoom ñëpp ñu maasaloo, booloo nekk benn ne bi ñu nekkee ci football ba tey, nekk ci yëfu fédération, yëfu association sénégalaise ba tey, mosuñu leen a defal lu mel nii. Kon loolu c'est à saluer. Teg ci ministre bi jël 50 millions. Gars yi, ministre Lat Diop dafa jël 50 millions jox ko waa supporters yi nekk Côte d'Ivoire fii, ñi nga xam ne ñooy supporters sénégalais yi nekk Côte d'Ivoire. Ministre bi da leen a may 50 millions. Ñoom ñu ne mosuñoo gis lu mel noonu, mosuñu leen a defal lu mel noonu. Teg ci yeneen équipe yi nga xam ne ñoo ñëw ci réew mi fii, képp ku fi ñëw sa doomu réew ay 10 millions nga ko jox ak ay 5 millions.
Loolu la wax ni daal Lat Diop moom la def ci la nga xam ni mooy Coupe d'Afrique ba fële ca doomi Sénégal yi fi jóge dem. Gannaaw loolu nag, Moussa mi nga xam ni moom ku ne lay vaar ci internet bi, te bu xësee def vidéo gars yi dañ koy daggaat di ko TikTok. Moussa mi fi sonle ba sonal Baye Assane Mes rek équipe Jomet. Juste après la ñu wan waa Côte d'Ivoire ya fa nekk, ñu jox nañ leen 50 millions.
Ele vai checar.
Ndambe bi pour reeru suba la, mais reer bi tey sombi la ñuy reere incha Allah, ndax moyens yi la. Gis ngeen ñànkatang bi lañ nekk di togg yi. Problème mu moyen la ñu am, dañ koy jéem a gérer rek à notre manière. Dinañ leen won daal ni ñu dëkkee, ni ñu dëkkee mu ngi nii. Bëgg nañ vraiment sénégalais yi ak monsieur le président de la république, son excellence monsieur Macky Sall, mu gën ñoo dimbale, ndax ay doomu sénégalais lañ te ñu ngi fi nag di souffrir bu baax a baax a baax. Et di demander ki nga xam ne moo di ministre des sports di Lat Diop, ñun ñu bokk ci njabootam, ñu ngi koy ñaan lillaay war a sóoli mu geestu ñu, boole ñu ci te Yàlla rek tax. Ñu ngi dund fii dund bu méttee métti. Fii ñu dëkk nii mënaguñu koo fay. Fi ñu dëkk nii mënaguñu koo fay parce que amuñu luñ ko fayee. Beneen appartement bi dañoo obligé démb lañ jënd ay genre bassan, ci la ñuy fanaan. Ngeen xam ne kon loolu metti na, bëgg seen réew rek moo leen ko jaral. Kon loolu ñu ngi ñaanaat Yàlla, état bi mu dimbale ñu ci Yàlla rek tax. Suñu ministre de tutelle, monsieur Lat Diop, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, li ay moroomam jëloon Yàlla na ko ko Yàlla defal mu jël coupe bi. Loolu rek moo ñu ñor. Ñu ngi nii, billet stade amuñu ko. Kon match bi boo moytuwul fii ci quartier général bi fii la ñuy toog mën a def suñu fan zone pour seetaan ko fii.
Voilà, mi ngi noonu di vidéo yoo xam ne Omar bi ci njëkk mooy bu fekkoon ni bii moo mujj, kon dama naan ñii dañoo bëggoon a kokkali waa ji. Waaye wax dëgg Yàlla, vidéo bii ñu Moussa mujjee indil, man seetaan naa ko bien avant may seetaan mbër mi. Waaw, bu fekkoon mbër mee njëkk, kon dañ naan xëy na politique dugg na ci. Man nag li ma ci mën a seede te muy man seede bu ma am ci sukkandiku ci waa ji li mu wax amut, wala Lat Diop dañ koy sosal, wala man ci li ma xam, du ma tudd turu kiy joxe nag ak ki ma jox. Ñaari kaan a ngi nii, kaan bu ci nekk am na koo xam ne dina jëlu si lëf jox ma ko, ma am ku ma ko jox te fa la nekk, fa lay dem. Ba bi ci mujj nii, keroog bi ma koy jox ba yëfee àgg ci moom, nee na ma fi nga ma fekk, fi nga ma jëlee sax, te bi nga may envoyé mbir mi xamoo ko. Ci ay difficultés yu métti la ñu nekk, te Nekk na ci mbooloo mii mbër mi tudd ni Lat Diop jox na leen 50 millions. Loolu moom man maa ko seede. Li mbër mi wax nag moom, loolu yaa koy jàngat, waaw.
Mbër mi moom gëm naa ni la ko taxoon a jóg ak la tax ñu yóbbu ko moom ma nga ca.
Muy wax.
Ça va ay ah.
Omar saa yàq na ko léegi. Waaw, doo ñëw dëggal 50 yi, wax li ngay wax, nga naan mbër mi da ko.
Non, la ko taxoon a jóg ak la tax ñu yóbbu ko ma nga ca.
Waaw, ci bismillah.
Mooy day porter communication benn nit. Ah.
Waaw.
Léegi moom ci liggéey boobu ci la ne.
Est-ce que sant nañ ko?
Léegi communication benn nit la porter.
Waaw.
Waaw, parce que chiffre yi mu joxe ak li muy wax du rek nit da koy wax ci bakkanam nii. Luñ ko chiffreel la na ko waxal lii ak lee, moom looloo tax ñu yóbbu ko. Waaw, moom looloo ko tax a jóg. Mais aussi tamit pour mën a tontul kilifa gi, képp koo xam ne joxoñ na kilifa gi. Maanaam li ñoom Li ñoom Paco douzième gaynde wane.
ñoom taxawaat.
Paco.
Waaw.
Paco xam ne tubaab yi dañoo demoon ba di ko introsé, def ci moom reportage, ay Kalidou Koulibaly di ko invité fu nekk, du n'importe qui ci douzième gaynde. Maanaam Paco yàgg na dem CAN, mais tubaab yi dañ daan ñëw sax di ko filmer, di jëf ci moom ay reportage, mu leen di defal ay rubrique. Tey jii Paco boobu moo nekk ci situation bu toll nii.
Wallaay wallaay.
Wala fi dara na tombe moo waral ay gaaf. Paco boobu ñu doon gis ci kaw, Paco boobu moo nekk nii. Ñu gis ko ci vidéo mi jàmbat di wax. Bu doon keneen ay wax sax, mais Paco mooy wax si ñoom situation bi ñu toll.
Ok.
Sombi yu ni lekk, ñàkk billet yi ci stade bi.
Waaw.
Loolu situation la boo xam ne ñu ngi koy dund.
Match tey bi nee na wóorul sax ndax danañ dem. Amaguñ billet.
Waaw.
Amaguñ fuñ tëdd.
Waaw, kon loolu lu leer la loo xam ne moom kenn mënu ko dindi.
Ok.
Léegi nag Paco, ñoom li ñuy dund ñoom Paco, est-ce que nekkul ni coow li am ci douzième gaynde moo indi loolu? Parce que douzième gaynde daf ci am ñoo xam ne doon na démarqué wu woon ci ñoom Issa Laye Diop. Est-ce que ñoom ñi ngi membre actif bu douzième gaynde ba tey ji? Est-ce que boole na leen ci délégation war a dem? Parce que bu dee ni boolewul la ci, peut-être mën na la bañ a compter. Moo tax tey ji ngay dindi, ñuy dund misère yi ñuy dund foofu. Mais ak ku mën a dem ak fu ñu mën a ne, ñoom da leen war a toppatoo, parce que image Sénégal li ñuy yóbbu te Sénégal moo leen tax a jóg.
D'accord.
Léegi nag ministre bi, pour man loolu tax man lu tax sax nag damay dellu si lu tax ñu ne waa ji dafa mel ni nga ko yóbbu wala ne la mu ne ma nga ca. Parce que coow dafa amoon bi ñuy dem ci CAN bi, ñu ne Lat Diop li ñu waroon a jox fédération bi pour muy traiter ak les comités de supporters, di traiter ak ANPS, maanaam presse bi, journalistes yi, xaalis la biy génn, mais daawul jaar directement ci loxoom. Am na ñu wax loolu. Da daan jaar ci fédération bi. Léegi nag est-ce que nekkul ni ñiy wax loolu ci Lat Diop mi aaki mu lépp di ci ut njàmbaar, di ci ut way, est-ce que nekkul ni tey jii moo indi saa way génn way wi Lat Diop bëgg mu koy wayal?
Ah, d'accord.
Parce que moom bi ñu koy yóbbu, gëm naan yóbbuwuñ ko pour bëre.
Déedéet.
Dañ ko yóbbu pour que mu yor làmmiñam di wax. Léegi nag li Lat Diop bëgg a dégg, loolu la koy waxal.
Macha Allah.
Kon man dama jàpp ni mi ngi matal liggéeyam bu baax a baax li ndax ba muy jóg moom gëm kii, est-ce que dina dem stade sax?
Dina ayca.
Kii Lat Diop a ko yóbbu de.
Bu ci xajee rek après dinañu ñëwaat. Adja, seetaan nga mbër mi li mu wax daal, gis nañ vidéo bu koy weddiwaat ndax ñama ni woon jox nañ leen 50 000, ña nga ca basan yaag ak di lekk ay sombeeg nambe. Yàlla buñ teel.
Ci biir stade bi moom.
Kan la?
Nit ñaa ngi koy gis moom mi wax.
Mu ngi ci biir.
Mbër mi wax.
Ah.
Ndax mi ngi supporté. Nit ñaa ngi koy seetaan parce que da koy dugal. Mu ngi supporté supporté bu mag. Est-ce que tamit li mu def noonu Lat Diop moo ko sant? Xam nga des fois da nga bëgg loo xam ne da ngay bëgg lu neex nit ki ba def ko. Est-ce que moom mi ngi koy def? Parce que moom xëy na dafa bëgg lu neex nit ndax mu ngi ci soos bu ne.
Fu ne lay soos.
Man su ma sañoon sax duma wax ci ay waxam parce que moom mooy loolu.
Waaw, xam nga débat la, xam nga man mii bu doon man ak man rek man dama wax ci ay mbiram.
Man moom vraiment su ma sañoon sax damay wax ci ay waxam moom.
Waaye nag débat la.
Kii moom ndax dafa mënee nu ne, te nit moom bu mënee nu ne rek am nu mu mel, te moom noonu la mel vraiment. Waaw, bu ma sañoon moom dañ koy gis mu sol vert jaune rouge nekk ci biir kii bi. Des fois sax mu fecc benn fecc boo xam bu ko nit ñi laajee mu ne dafay polémique daal lu bari ci góor, te bëgguma loolu. Voilà, te noonu la mel.
D'accord, soo boo ci mbiram daal.
Sérieux?
Waaw.
Soobu ma ci mbiram moom.
Dëgg la moom nag bu ñuy bu ci lënd wi nag nii xol bi du neex de ndax xam nga.
Non, damaa soobuwul, déedéet, non non non, du loolu sax moom, damaa soobuwul ci ay mbiram barke Cheikhul Khadim.
Ah.
Dafa am lu muy def.
Mais man mii indi affaire sóoruma ci mbiram, mais débat la.
Yoo tut tut, kii day def yoo xam ne da nga koy seetaan ci TikTok bi, sa xol bi sax day naqari. Day def, day sànni nit ñi xeer ba mu mat, te loolu baaxul ci nit, baaxul.
Ci góor.
Lat Diop sant ko lii, moom moo ko defal boppam.
D'accord.
Parce que dafa bëgg lu neex Lat Diop.
Aywa.
Ay mbiram moom.
Adja, mbër mi de lii la wax ba mu ko waxee nag Ndeke xamul ni ay defe naa 3 xaw ma 4 jours vidéo bi man gisoon naa ko ci internet bi ñii di jàmbat. Wax naa la ceeg boo xam ne même bu dee lële manipulation la, man nee naa la dund naa ci boo xam ne man maa ko def ab envoi boo xam ne ci ñi dem ñi ñu jox 50 millions ñi mu tudd, man maa ko yónnee. Te nee na bi mu ñëwee, bi mu ko recevoir, nee na ma fi nga ma fekk doy na waar.
Waaw, mais ñii génn di wax nii, est-ce que comité supporter yi leen yóbbu?
Ñoom.
Waaw.
Waa ji de ci la nekkoon kii di wax waa Paco mi de.
Non, man moo leen, est-ce que ñoom Issa Laye ak ñeneen ñi lañu àndal, soit Ale Casa la wala Lébu gi wala douzième gaynde?
Mais Paco douzième gaynde la bokk.
Ñett ñooñu ñoo dem. Ma ne est-ce que ñoo leen yóbbu?
Non, je ne sais pas.
Waaw.
Parce que Babacar mos na ma wax ni du ñëppay dem.
Ah, du ñëpp a dem.
Waaw, bu chaque kii bu événement bu tournoi amee wala compétition bu amee, ñi war a dem la ñuy yóbbu, quota la. Douzième gaynde dafa am quota, Ale Casa am quota, Lébu gi am quota.
Ok.
Mais douzième gaynde moo ëppale, est-ce que bokk na ci ñi nu yóbbu?
Ñi ñuy jox.
Bu fekkee aussi yow da nga jóge Sénégal à tes propres charges, boo demee nag yaa war a yor sa bopp. Bu fekkee laa wax.
Waaw.
Mais bu fekkee ni dañ la jël yóbbu la comme ñëpp, ñoom ñoo la war a jël en charge, parce que dañuy am xanaa budget bu ñuy dundee, fu ñuy dëkk ak ñu toppatoo leen, parce que dañu war di dem di stade di supporter ji Lions yi.
Ok.
Man kañ li may laaj mooy ñoom ñan la ñu àndal bi ñuy ñëw?
Bi ñu dem.
Waaw, bi ñuy dem ñan la ñu àndal, ku leen jël en charge?
Ok.
Ak li waa ji wax nee nag loolu ci wax mbër mi.
Loolu nag kan? Boucher Ketchup. Boucher.
Waaw.
Lu mu ci wax?
Nee na jox nañ ko 50 millions
Waaw, seetaan nga loolu.
50 millions yi mu wax nii moom la kii yi joxe.
yi. Waaw, te amul.
Bu amul kañ amul. Boucher magum jëmm la, bu toog bu sañee toog ci télé bi di wax lu amul kañ moom la engagé.
D'accord.
Mu jeex. Du dëgg.
Jërëjëf waay. Wallaay wallaay.
Ah.
Macha allah. Alaaji, lii de la ñu indi tey.
Waaw.
Moussa, xam nga ko moom yii rek lay def. Moussa ku fi nekk victime ci internet bi moo ci participé, ndax lu mu def gaa yi wëndeel ko. Noo gisee ñaar vidéo yi ma lay indil?
Waa, xam nga maanaam waa ji dafa am lu mu wax.
Waaw, mbër bi.
Waaw, li mu wax lépp mooy kenn amut problème. Moom loolu la wax quoi. Parce que daf ne ñii nee nañ kenn musta def lu mel nii, ñii nee nañ kenn musta def, ba ña nga xam ne ñoo nekk fa sax ca Côte d'Ivoire, supporters ya fa ne ñooña sax yëkkati na jox leen, maanaam problème amu fa.
Waaw, te nekk ay supporter, waaw.
Nga indil ñu nag keneen ku ne jafe-jafe yaa ngi.
Te kii dañ koo xam, ki wax, ki xam dañ ki wax moom dañ koo xam.
Waaw. Waaw, kooku daal di ñëw ne, kooku ñëw ne jafe-jafe yaa ngi.
Waaw, li mu wax sax amul Boucher.
Yaa ngi dégg?
Parce que démb rek ay sénégalais fanaan nan pour am billet stade.
Non, jafe-jafe yaa ngi nii kañ moom kañ dama la wax rek ne la waa ji ñëw ne moom jafe-jafe yaa ngi. Xam nga maa ngi moom kuy nëbbu du ko wax. Ah, daal dee teg li nga xamante ni bii mooy cin la, wane ni lii la ñuy def, ñi ngi nii, wan la basang yaag lépp.
Waaw. Wallaay wallaay.
Di fanaan ci ay seng ak
Kii nag daa wax kes wanuñu chèque,
Wax nga dëgg de.
wanuñu lii, wanuñu laa, wanuñu leen, moom wanuñu benn preuve boo xam ni kuy gërëm.
Ah, te wanuñu vidéo ñuy gërëm.
Ana supporter bu taxaw daal ne ñi ngi lay gërëm. Waa lébu gi kañ mën nañoo def vidéo, gisuñu vidéo, gisuñu vidéo lébu gi, gisuñu vidéo gi, moom daa dàqa wax supporter yi.
Waaw, ni recevoir nañ kii. Waaw, ni recevoir nañ 50 millions.
C'est que xam nga nañ bàyyi yenn yi, politiciens yi dañuy yàq lépp, te lépp nii lañ koy yàqee.
Dëgg la.
Gis nga man am na boo yoo xam ne bii son bu ñi ngi def ay influenceurs yoo xam ne bii yóbbu nañ leen, man dama jàpp ni ñooñu jar na ñoo yóbbu. Ñi ngi def affaire yu rafet ci TikTok yeeg et cetera.
Waaw, surtout suñu waa ji jiili.
Waaw, ñi ngi def affaire yu rafet, comprendre nga?
Waaw, si.
Ñi ngi def loo xamante ni bii tey da ngay gis ni ñii ñi ngi def li nga xam ne moom lañ war a def. Mais gis nga ñii, gis naa kii, gis naa ay liiru jaan ak ñooñu, nañ bàyyi ba mbirum làmb am Coupe d'Afrique làmb ñëw liiru da duma xam nu mu fay wut.
Liiru lu muy wut ci football? Xam nga ne li ñuy waxatee ni liiru lu muy wut ci football?
Comprendre non mais
Liiru jaan daal bàyyi jaan
bu ko Lat Diop yóbbee rek, bu ko Lat Diop yóbbee ne
caaxaan la ne quoi.
Ah,
Waaw, mais xam nga yooyu lañ war a bàyyi, comprendre parce que la Diop
te Lat Diop mooy ko yóbbu.
waaw, ñoom ñëpp moo leen yóbbu daal.
Géejawaay la dëkk, liiru géej, xam nga nga ca dajale mbër Géejawaay yëpp yóbbu leen, tegu ko teguwut fenn quoi.
Dëgg la.
vraiment.
Maanaam am na ay booy yoo xam ne ñoo gën a mérité place yooyu, comprendre nga?
Fa la waa asiko bi nekk Medina.
Ñooñu ngay dem yóbbu leen, mais jël ñoo xam ne xamuñu dara ci football. Liiru fi mu doon ku dugal kaawu Sénégal sax mën naa bañ a xam ndax fii lañ dugg.
Liiru daa xam sóor yi, daa xam sóor yi seeni tur.
Gars yi
Xamu ko di.
Astafurlaa
gars yi jubluwuñ ci saa
Wóor na
yow tamit
yow
Waa,
Yàlla xamu ko.
ay ay bàyyi
xam naa liñ ci jublu, dama ne
Wóor na Yàlla xamu ko.
yow tamit li
xam déggoo ma wax la, man kañ loolu laay njëkk, dama la bëgg a wax ne la, dama la bëgg a wax ne la liñ ci jublu mooy ku
wax ji la ci soxla.
ah li ci
leen waxal rek lañ ci jublu, mooy comme yu mel nii. Loolu nag moo baaxut. Bu dee dañoo ñëw ci football, nga nekk ministre des sports, Yóbbul ñi nga xamante ni bi ñoom lañ war a yóbbu quoi, supporters yi. Am na ñoo xam ne xam nañ leen, comprendre fii am na booy yoo xamante ni bi tey dañuy sonn ci 12e gaynde ak yooyu. Leer na ma ne bàyyi nañ fi kenn remplacer ku mbër. Yaa ngi dégg? Loolu moo ko jarut nag. Bu doon coupe d'Afrique gu mbër la, ñu ne mbër yaa ngi nii ñu mun yóbbu leen, kenn du ko mer.
Vraiment.
Mais mbër yi mënuñu lu jóg ñu ne ca.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Nañ yam ci liñ yam. Yaa ngi dégg? Liiru jaawale dafa ay match kii Cameroun ak Gambie.
Waaw.
Liiru stade boobu la dem defe ne fa la Sénégal ne.
Ah.
Astafurlah, astafurlah.
Cameroun Gambie.
Waaw.
Ay.
Cameroun Gambie.
Ah.
Liiru Cameroun Gambie la seetaan. Ba noppi naa waay Sénégal.
Di supporté.
Sénégalais yi.
Gars yi ne ko mboka gaa yi ne ko mboka fii ga Banjul Gambia la.
Liiru jaay na astafurlah.
Sénégal du stade bi, demal fële. Mu génn naan damaa juum.
Waaw, mais ministre bi li muy yóbbu, mais ministre bi li muy yóbbu, lu mu
Xam nga
Astafurlah.
leen yóbbu ci gafaka Sénégal leen di yóbbu.
Bien sûr.
Ah, fu mu leen di yóbbu feneen?
Ah, mën na leen.
Lamb
Lii mu yor dafa yekk xaalisam bu muy joxe.
Ci gafaka Sénégal.
Budget bi lay jël yóbbu.
Budget leen dégagé pour CAN bi.
Ci lañ yóbbu. Ci lañ yóbbu liiru.
Waaw, saa nag liiru war na dem nag ba jàmm.
Liiru war naa dem.
Nu mu waree dem dafa xam football.
Léegi lu mu fay wuti?
Yow mais demal supporter Sénégal ngay dem Cameroun Gambie.
Supporté ji.
Naan vert jaune rouge ma jaxase.
Loolu liiroo la ko wax. Loolu dama lay laaj ba xam liiroo la ko wax. Yow liiroo la woo téléphone wax la ko.
Saa foo gisee liiru
Te Cameroun la la supporter foofu de.
Non non non, man nag kon pare naa ci mbir yi.
Astafurlah, mooy bon moom.
Non non, c'est que sooy bu non booy yóbbu da ngay yóbbu ñu xam football bi.
Non, saa mi saa moom bu ko waxee da ko kii.
saa day tooñ liiru
Yaa ngi de, booy yóbbu da ngay yóbbu ak waajooju, xaw ma waajooju di wax ci di reporter lamb yi.
Saa day tooñ liiru de, yow tamit, yow liiru jaay ñu def loolu.
Kan la?
Waajooju tam xul da nga indi woon fi ko victime di det te waa ji daloon ci kawam. Nu mu tuddati?
Kan la?
Mooy waa ji fi daloon ci kawam rek te muy wax ci affaire làmb yeeg yooyu, te am na benn waay bu daloon ci kawam.
Ah, buur géwal
Ah, kii Fadam
Du buur géwél déedéet.
Waaw, faram.
ma nga fa.
dem na.
Ah mais c'est normal.
Lekk lekk la fa nekkee.
Mais ñooñ
Ña nga topp ajeke ga.
ñoom ñëpp dañu yor ay site internet ñoom.
Gis nga bindaay gis nga ñii bu ñuy dugg avion di ñëw bu yeboo ñu def attaque parce que ña nga ca lekk ivoirien di lekk rek.
Et puis dem na engagé.
Ñooñu lu ñuy wuti?
Fa lay nekk waaja fa la nekk ca ferankulaay loxo yi.
Et engagé, engagé.
Xoola sooyu nii la def naan àjjana soriwul.
Ah,
Côte d'Ivoire nga ne àjjana soriwul. Di toroxal Sénégal naan àjjana soriwul.
àjjana soriwul.
Ah ajake la lekk ajake di lekk ajake naan àjjana soriwul.
Côte d'Ivoire gii àjjana soriwul.
Non non, àjjana soriwul.
Ah déedéet, mais nag acca ba jën ya te teg
Ah ah
Ba nekk fa naan ay mbay.
moo am nu mu mel. Déedéet.
fa lañ nekk yow la. Ananas ak kii banaana dañuy ña ngay jaxase nag.
Nee luy nee luy jar, nee luy jar fii 1000 francs.
Ña ngay jaxase di lekk rek.
Nee na luy jar fii 1000 francs.
Wóor na Yàlla ña ngay jaxase di lekk.
Mais sooy bu
Avion retour ba.
Waaw,
xam nga Côte d'Ivoire dafa neex, xam nga fruit dafa yomb foofu.
Saa mën nga tooñ
dafa yomb.
Léegi nag ñoom ni ñu ko jëndee day yomb, moo tax ñuy defee ne engagé sax dem na.
Béti ña ngay jaxase di lekk rek. Foo leen fekk ña nga tiim plat.
Yow xam nga engagé.
Xam nga sooy ñii di toggal seen bopp.
Banaan plantain
Ñi ngi togg plat yu ñu xam. Xam nga bi ñu demee ba gisuñu nee nañ dañuy sombi wala ñu def seen kii. Xam nga ñu ngi togg lu ñu xam. Ñee yor seen vol balaa yërëm. Avion arrête.
Non non, ay am na ay kii.
arrêt moom amul.
Non Alaaji, avion am na ay kii.
Benn lay am.
Ah, benn fa ne waatal
Benn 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 benn.
Benn fay
Xam nga loolu.
Da nga am
nekk
Acake gu bari gi attunu arang ba.
ak coût bi.
dëgg dëgg ak climat yu changé yi ci biir.
Climat gis nga gars yi ñu ngi lekk rek.
Yow bàyyi li ngay wax, yow ñii dañu kii di
Billaay.
Waaw, mais attends, léegi lan moo tax ñu jël ñi ci làmb ji kon di leen yóbbu?
tooñ.
Mooy moo ma jaaxal.
ay sénégalais lañu, seeni xarit lañu.
Te am na ay boy yu xam football ci TikTok bi, ay boy
Non non non.
Mais sooy bu est-ce que tamit du wuti doole ndax
yu garaaw.
Waaw non, man am na boo yoo xam ne dem nañ, mais ñoom yóbbu góobu ni sax kii bi moo leen yóbbu.
acca bi da lay may doole.
Am na boo yoo xamante ne bi xam naa ne seeni ay sponsor ak affaire yooyu ñoo leen yóbbu.
Ah waaw, du ñëpp ñoom ñoo leen yóbbu de, dañu fay gis nit.
Mais da ngay gis boo yooyu boo leen gisee ni ñuy liggéeyee, mais ñooñu fédération moo leen waroon a yóbbu béti parce que gis nga boo yooyu ah li ñuy def ci TikTok bi dafa nice, man ñoom laay seetaan lu ci ëpp.
Yow di nga seetaan
Moo tax ma lay wax ne la TikTok bi booy yi vraiment ñoo gën a dundal kii bi quoi, coupe d'Afrique bi,
Coupe d'Afrique bi.
Kan bi
CAN bi.
Mais ajaratu seetaan nga engagé.
Comprendre liiru man lii
waaw.
Engagé nga Côte d'Ivoire. Léegi mu ngi ci benn buntu kër goo xam ne.
Waa Alaaji, lu tax nga bàyyi fi mbër mi, mbër meneen mbër mi dem ci liiru?
Saay man na ndaw de. Saay ma saay man na
Bëgg nga mu waxaat ci.
non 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 non, kaay max la lii lu dangereux la Omar, xam nga lu tax?
ndaw de. Kii communication lay def.
Non non, communication bu dee dëgg lu baax la, mais gis nga bu dul dëgg maanaam day delluwaat ca kam ko doon defal,
Ndegam dëgg la sax. Dëgg la.
Waaw, parce que ñi ngay waxal buñ gisee lii te gisuñu xaalis ba ak yooyu dañuy génn weddi.
maanaam moom lay yàq. Waaw, buñ gisee leneen rek donc loolu problème day am quoi. Moo tax maanaam booy waxal nit waxal ko lu mu def rek, lu mu defut bu ko wax.
Wala mu jaxase sax dëgg, mu jaxase.
Bu fekkee ne dafa ñëw di wax loo xamante bi defu ko, parce que nag ni mu waxee ay chiffres, man jàpp naa ni chiffres yi créé wu ko, dañ ko mën nañ ko koo jox.
Non, créé wu ko.
Li Omar wax mën nañ ko jox ay chiffres.
Créé wu ko.
Chiffres yooyu nag nga xam ni moom la wax.
Daa am lu tax ñu yóbbu ko, buñ koy matal maa la wax loolu ma.
Mais xam nga Paco mi génn nii ah moom mooy ki nga xam ni ki parce que koo xam ni ku ñu xam la,
Et puis
Parce que
koo xam ni man jàpp naa ni Bu fekkoonte ni bi ñi ngi def loolu, moom dana bokk ci ñi nga xamante ni bi tey dana kii ci loolu.
Non, liiru ñu ngi koy nuyu de passage nag, nuyu ñu waa Côte d'Ivoire lu bare bare.
Liiru bu ko nuyu.
Dama koy nuyu parce que dañuy waaj ñun dem bu final jotee dañuy dem ñun ñëpp Côte d'Ivoire takk show plateau takk show day dem.
Waaw. Te moom dafa liiru, xam nga liiru dafa amoon problème mu digg te ma nga Côte d'Ivoire. Ko pet dagale.
Ah, du mi ngi nii, yow coach nga fa.
Kat.
Coach nga fa sànq, maa ngi ko dégg muy wax ci kii.
Gomis moom gaa ngi koy vaar rek, moom lu mu wax daaw moom it bu renee mu génn ci.
Non, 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 dañ koo dagg ay waxam.
Kan?
Dinaa ko indi victime di net.
Waaw, nuñ dagay wax, nuñ dagay wax.
Kon bàyyi la.
Kala noonu. Kala noonu.
Yow yaa tax si Omar kar ma ci suba naan ma ba ma seetaanaatee vidéo yi saa njóogu sànku ma yaa ma sànk.
Yaa ma ñaata mi ngi mel ne sànq
Mbaa waxuma dara. Sooy mbaa
Ah,
ma ne ko waa ji mi ngi
waxuma dara.
Seydina Omar, xam nga alaaji jàpp nit di ko sës ci miir ba mel ni man maay wax te man du man.
Non, liiru. Ay, des fois nga sës nit miir ci miir
Non,
Yow dangay wax
bi, yow da ngay wax de.
non, yow da ngay ñaat de.
Yow da ngaa garaaw de. Son yi bu yow.
say mbir nga yor say
Seydina Omar xam na de.
Hee, yow son yi bu da ngaa doy waar de.
Non, man kay man bu
Wax na dëgg.
Ay ca sooy bu lay tëjee.
yàggee. Waa li may tëjee rek, waaw, mi ngi noonu. Ñu ngi nuyu waale Mamor Mbaye yoonu géej gi.
Liiru jaan
Ñu ngi koy ziara bu baax a baax di ko ñaanal Yàlla jàmm
Mamor waaye ana Mamor?
sama mag jooju mbaay daane.
vraiment. Nit ku baax la.
Ñu ngi koy nuyu.
Waaw, Mamor Mbaye yoonu géej gi. Xam naa ne après incha allah dinañ dégganteeg moom.
Ndeysaan. Ah, ci Kazu Rajab bi war naa ñëw waxtaane Mouhamad Fadal.
Voilà. Mi ngi noonu kon Adja, li ñuy kii rek mooy wax ni nañ bàyyi wax lu amul.
Ay ca.
Aras li muy yëngatu dafa bari lool fan yi. Man nag du ma ni 50 yi demul, du ma ni dem na. Waaye daal ña fa nekk ñoo ni amut. Man miit mi fi ne ñam wax ne jox nañ leen 50 millions, am na ci kook fa la nekk ca ñu ñu reconnaître. Xam nga yéen wax sax ndax reconnaître nañ ñi dem.
Waaw.
Kee reconnaître nañ ko. Ca mbooloo ma ñu reconnaître la bokk.
Ah ok, kon baax na.
Waaw.
Kan Paco?
Déedéet.
Paco
Déedéet, man ki may wax
Déedéet, déedéet.
kan?
ni man yónnee naa ko.
Waaw.
Ca ña ñu reconnaître la bokk.
Ndeysaan.
Ca ña ñu reconnaître la bokk.
Kii li muy wax bu amoon du génn moom di ko wax.
Waaw.
Ñan ko defal ñoo koy wax.
Waaw, ñoo koy wax.
Waaw.
Aywa.
D'accord.
Ba subaak jàmm ñu ñëw ci Gomis mi ñu jàpp di ko tooñ ci internet bi.
Nuyu waale liiru.
Wallahi booy yi def noonu Gomis ci internet bi ku ma ci gis.
Doo def dara.
Yaa ngi rey Gomis.
Doo def dara.
Ba suba.
Gomis, Gomis caaxaankat la.
Yow yaa ngi jaayir Gomis.
Ba suba. Dinañ ñëw ba suba.
Ci Cheikh Ahmed Tidiane Gomis ñu ngi koy nuyu foofu lee ca Côte d'Ivoire ak ñamu fa nekkandoon ñëpp. Ay ca ñu bàyyi liiru, bàyyi liiru, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Jaabale. Match Cameroun la dem. Cameroun Gambie.
Sadio bàyyi liiru baax na.
Moom la seetaan.
Ay ca ñu ngi koy nuyu bu baax a baax moom liiru Diane.